Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi, di am contentement saa su ne di janoog yéen. Ñoo ngi fii Technopole ànd ak suñu chaîne YouTube Xoderi TV Sénégal. Ñëw na xool si gars yi, xam nga suñu rubrique koor, xool si gars yi nu ñuy def ak entraînement beeg koor geeg nu ñu koy dundee daal. Xaaral ma xuus xool sama gars yi daal nu ñu ciy demee daal. Ay ku may gis, ay ka may gis kat la.
Dem nañ ci fu nekk, dem na yëpp ci ay diplôme def ko ba am ñoo xamante ni tey jox nañ leen ay saal yoo dañ koo bañ bëgg ñu jël saalu kenn parce que ñoom ci la ñu xam, ci la ñu miin. Ñun ñu am fii lañ ko amee. Buñ demee tamit ba mën a yëkkati tànk nga mën a taxaw tey di yëkkati micro bi tey fii moo ñu ko may ba yàgg.
Bàyyi borom
Sant élément yi nga xamante ni parce que bu ñu woon ñoom dina métti lool. Dañuy ñëw di yëkkati micro bi léeg-léeg gars yi jënd ay jënd mar, léeg-léeg dañuy jënd boisson bi dem
Xoolal sa écran bi. Fixé wul, mais da nga koy woo nga wax ko jox ko.
jàmm ji fi am. Man dama naan fii mooy sama deuxième famille man en tant que coach, fii mooy sama deuxième famille parce que ginnaaw bi ma bàyyee ndey ak baay, bu ma jugee sama gaale sax fi laa jëm. Dañuy bu ma ci taxawal tey da ngay jàpp ne xamante ne 10 000 at ñii ci kooru ren bi lañ xamante, ñii daaw, ñii daaw jëm. Ñun nag yàgg na fi depuis 2014 ba léegi ñu ngi dafay suñu waay di jàppalante, bokk ndey ak baay, ku ci xewle day mel ni ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñëpp ay déplacé wu dem ñëpp ñu waxante lu rafet tamit nekk loo xamante ni ministre ñu ko séddoo mais après sport su ndaw dafa baax.
Daa déglu, daa déglu.
Waaw, loolu mënul ñàkk ci sport bu nekk day am, mais dafay fekk ne tey équipe bi dafa am ñoo xamante ni seen responsable mooy surveiller éléments yi nga xam ne ñu ngi entraîné, dañ leen di bàyyi ci biir salle bi ñuy wër. Bu ñu gisee koo xam ne mu ngi entraîné taxaw sax, dañ koy laaj lan moo tax nga taxaw. Après ñu wax bu dee dafa wax loo xamante ni xam nañ ne bu continuer da koy gaañ, dañ naan ko demal nga toog, loolu arrangé wu la pour nga bu fekkee dafa nekk koo xamante ni maanaam mën na ko yeggali, ñu ne ko da ngay dem nga toog tuuti nga ñëwaat nga yeggali. Waaw, ñun daal loolu lañ tënk léegi.
Boo waxee yow sa avis, man tamit danga may bàyyi ma wax sama avis, ma laaj la nga tontu ma.
Man de leen Ba ma waxee lu ma arrangé wu du ma ko wax de.
Nan la ñuy waxee? Waaw, loolu nan la ñuy waxee weeru koor ci français?
Ramadan.
Ramadan de. Weeru koor ci français Ramadan la. Ok, yaay, weer bi feeñ na en français, nan lañ koy waxee?
Laay laay la laa, yaay, weer bi feeñ na en français. Non, ñun nag jànguñu français, alxuraan lan jàng.
Waaw, léegi nan la ñuy waxee balaa ngaa dog, lan nga war a wax?
Maanaam buñ ne dog jot na, lan nga war a wax?
Balaa ngaa yëy tàndarma, lan nga war a wax?
Lu dul bisimilah am na beneen.
Waa, ah, loolu daal, loolu de laa foog.
Ah waaw, wax nga dëgg, dama ko fàtte woon. Sama xel mi xam nga léeg-léeg day palanke. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika axfartu faxfir li ma xaddamtu wa ma aqartu.
Macha Allah. Yow nag, yaay weer bi feeñ na en français.
Wax fa dëgg Yàlla, ñu Alxuraan lañ jàng ñun, wax fa dëgg Yàlla.
Bu may laajaatan question bi, ni ngeen koy waxaatee en kii nii, nu mu tuddati, en arabe. Yaay dog, maanaam dog jot na.
Yaay.
Dog jot na, maanaam dog jot na en français.
Wax nga wax bu rëy.
Nee na wax bi dafa rëy, dama ko nangu. Question bi da ngeen koy répondre wala balaa ngaa lekk tàndarma lan nga war a wax?
Ah, saa wax na ko pare.
Kon boog yow maanaam léegi boo lekkee ba pare lan nga war a wax?
Sant Yàlla bu baax.
Non, am yi nga ne arab ngeen jàng, am na arab.
Waaw, alhamdulilah. Waaw.
Dañoo bañ a tontu sama question waaye dama ko nangu. Maa ngi leen di bàyyi ba beneen yoon ñu lijjanti lool.
Beneen yoon yi du fi yomb de, ñun da nga ñuy fekk.
Sëñ bi naa def.
Maa ngi sant Yàlla bu wër, di leen sant bu baax.
Ci loolu ne.
Sant Yàlla bu wër.
Maa ngi si.
Maa ngi sant Yàlla bu wër.
Yaa ngi noos.
Sant Yàlla rek.
Noo def ak koor gi?
Ah, di ko sant rek, di taxale rek.
Alhamdulilah, comme sant Yàlla, sant Yàlla, Yàlla na sant yàgg.
Waaw, ñu bokk ko, amin.
Noo dundee ak entraînement bi koor gi?
Ah, entraînement bi damay ñëw rek.
Ñu ne.
Waaw, avant daal maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu kulluxum ku képp ku fi nekk rek, nuyu naa la quoi, di rafetlu tam sa émission, macha Allah, neex na trop. Ñun de ñu ngi fii rek, avant koor gi sax dañuy entraînement fii. Am na boo xamante ne 5 heures la, cours boo xamante ne 5 heures la, am na boo xamante ne 20 heures la. Am na ay mère, am ay pa, am na seen morom yoo xamante ne seen biir yi si veste yëpp dañ leen defar entraînement. Loolu rek laa xam, su ma ñëwee liggéey wàcc kafoore, bu jeexee rek ma ñëw entraînement, su ma paree liggéey ñëw sangu dem ñibbi quoi, loolu rek laa.
Waaye yenn saa yi entraînement bi yéen a ngi ciy gis seen bopp, doo leen ci am benn jafe-jafe par rapport ak nu ngeen defee mouvement yeeg koor geeg yooyu noonu?
Waaw, xam nga ñun lu ñuy dóor presque 20 heures lu ñu koy dóor entraînement fii nii, heure bi nu muy demee bokkul ak heure bee quoi, parce que fii la ñu gën a entraînement ko bee dañuy entraînement tuuti heure bu jotee, parce que am na ñoom dañu leen gunge pour ñu ñibbi fi ñu dëkk, c'est pas sûr quoi. Xam nga fii lañ am entraînement, yàgg nañ fi quoi.
Waaw, am si insécurité moom dafa bëri.
Waaw, léegi ñun nag suñu entraîné ba pare, suñu paree dañuy woo borom parc bi ne ko dañuy dem, macha Allah, moom moo ñu jox fii Yàlla tudd quoi. Waaw, macha Allah, amuñu fayam quoi, ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko cat. Xam nga entraînement foo kafre bu jeexee jeex na, ñu nekk ci leneen quoi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm.
Baa yaa ngi ciy yëg sa bopp bu baax a baax?
Waaw, maa ngi si yëg sama bopp seulement man xam nga coach laa, mais nag du ma war a xaw ma dara, maa ngi jàng rek.
Jàng.
Jàng rek, xamuma dara.
Boo mënee wax ma.
Benn jour kenn da nga war a jàpp bi sec, incha Allah.
Ñëw fii damay ñëw def ci.
Xam nga da ngeen may yéex a fekk parce que ñaari groupe laa yor. Benn groupe fële la nekk, su ma dóoree première heure, deuxième heure fii lay nekk.
Ko
Am na ñoo xam ne du ay coach mais dañuy ñëw jaxasoo fii, foo ma leen tax a jóg, te ñun foo tax ñoo jóg, liggéey fulla ak fayda, bu paree ñi dem. Di wax bokk ndey bokk bàyyi, xam nga entraînement fair play la, ka foo ak ree, mais boo fi ñëwee rek bu neexee Yàlla yéen man mënu ma de, mais taay boo bëgg ma jox la ko, incha Allah si
Incha Allah. Kon nee na moom bu ma fi ñëwee taay bu ma bëgg ma taay ronde laa bëgg, ovale, xam nga direct. Mu ngi noonu.
Ak ku mënta ñëw soxla naa tam paay ak maire borom biir yi.
Nii damay xëcc mère Thiam, ma xëcc mère Mbaalo, ma xëcc mère Balde, ñoom ñëpp ñëw. Laa ilaaha illallah, dootoo ko defati pour mère yi rek dama leen di xëcc nii.
Waaw, am problème, loolu laa bëgg nga andi leen, xam nga ñu doon benn, xam nga ka fooree, xam nga nekk seen ginnaaw, xam nga di ñaan ñu jàppale ñu quoi, parce que sonn nañ fi, yàgg nañ fi tam. Dama lay wax ne bu mu fi ñëwee yàgg na yàggul, mais maa ngi sant Yàlla rek, julli si yeneen bi, ñaanal ñëpp quoi, xol yi doon benn rek, tant que entraînement xol yaa ngi doon benn rek, lépp lañ loo fi bëgg daal di nga fi am. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm rek, di leen ñaanal, di leen remercier seen émission, macha Allah, neex na trop, Yàlla na ko Yàlla fay, di leen remercier ñëpp.
Question yi di nga ñëw ci question yi nag. Yaay weer bi feeñ na, nan lañ koy waxee en français?
Je ne sais pas moom.
Je sais pas.
Sant Yàlla rek laa xam.
Léegi nag balaa ngaa dog lan nga war a wax?
Ah, damay astafurlah, alhamdulilah, allahu akbar, loolu rek laay wax.
Kese. Yéen a ko dégg. Yéen a ko dégg nag, astafurlah, alhamdulilah, allahu akbar. Kon boo ñu dem. Ça va sëñ bi?
Waaw, ñoo ngi ça va bien. Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax. Pape Niang.
Pape Niang.
Waaw.
Naka mu?
Ça va, nice kay.
Noo def ak koor gi?
Ah, koor gaa ngi ñu ngi koy dund, mi ngi neex de.
Yow mbaa yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor de.
Nooy def ak koor gi ak entraînement yi?
Waaw, entraînement yi gis nga de, ñu ngi si kawam de, ñu ngi si kawam bu baax.
Ah, mu ngi joxe.
Waaw. Waaw, mi ngi indi dara kay bu baax sax.
Ma posé la question.
Waaw.
Balaa ngaa ndogu lan nga war a wax?
Man non, jànguma nag de.
Jàngo.
Non.
Léegi we kaay bul daw.
Weer bi feeñ na en français lan lañ koy wax?
En français non, jànguma.
Jàngoo?
Non.
Ah, kon nee na jàngul. Sëñ bi, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa am jàmm.
Tur bi?
Tur bi Papa la.
Papa. Na xamu?
Nice.
Dafa koor.
Ah, koor gaa ngi nii di neex di xaw a metti rek.
Xaw a metti, lu tax nga ne daa metti?
Ah, parce que da ngay woor ba 18 heures jot. Waaw. Mais nañ muñ rek, ñoo xam ne léegi mu jeex.
Ah.
Waaw.
Daa mel da ngaa ragal koor.
Man rek, man damaa ñeme koor de.
Ah, yow nga ne dafa metti.
Damaa bëgg lekk ba pare.
Nduru nga ko.
Ñeme koor.
Ah, yow da nga ne dafa metti.
Non, pourtant métti na, méttiwul laa wax.
Noo def ak koor gi ak entraînement yi?
Ah, koor gaa ngi nii rek, xam nga entraînement yi, lekk ba lekk lu bëri, ñëw fii entraîné, ñàkk tooy xep, yaa boo paree sanguwaat, reer, tëdd nelaw.
Ba yaa ngi ci yëg sa bopp?
Non, maa ngi ci yëg sama bopp bu baax.
Ah.
Gisoo ba ma kiiwee ba léegi maa ngi.
Sooy entraîné, looy entraîné?
Man ay pétin laay dawal, gisoo.
Ay pétin?
Waaw.
Doo ma ci jàngal.
Ñëwal, boo ñëwee ma jàngal la ba nga doyal.
Kon baax na.
Jeex na.
Léegi question yi ma lay laaj, ñaari question.
Waaw.
Balaa nga dog, lan nga war a wax?
Eh, loolu xaw ma ko.
Xamoo ko?
Déedéet.
Man ma jàng luñ la arab.
Man bisimilah rek lekk.
Bisimilah.
Waaw.
Dagan na.
Am na lu ma jot a jàpp, xaw ma allahumma laka sumtu wa bika amantu wa axar, xaw ma lan far la far.
Deuxième question bi. Weer bi feeñ na en français, noonu lañ koy wax?
Weer bi feeñ na.
En français.
Ah, le soleil est feeñ.
Na ngeen def?
Man la, waaw.
Ça va?
Sant Yàlla bu baax.
Ci loo ne?
Nice.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi rek.
Ba yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor moom.
Eh, da ngay xool sama caméra bi. Doo leen woor? Ay Baay Faal ngeen. Ah, ba tey dagan na. Ma ne sa balaa ngaa xëdd, ah non, astafurlah, balaa ngaa ndogu, lan nga war a wax?
Bisimilah.
Kese.
Allahumma.
Allahumma lan?
Allahumma kuntu.
À tout moment mën naa dee. Yow lan lañu war a wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu.
Macha Allah, tàcc leen ko. Loo leen di saxar. Eh, beneen bi mooy lan la ñu Balaa ngaa ndogu, lan nga war a wax?
Nga ne? Yaay, jënga ma mburu ma ndogu.
Ba tey dagan na.
Koo laaj baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow laa ci yow laa.
Non, njëkk si kii.
Looy daw?
Damaa ragal.
Ça va sëñ bi?
Waaw, ñoo ngi ça va bien. Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax. Pape Niang.
Pape Niang.
Waaw.
Naka mu?
Ça va, nice kay.
Noo def ak koor gi?
Ah, koor gaa ngi ñu ngi koy dund, mi ngi neex de.
Mbaa yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor de.
Nooy def ak koor gi ak entraînement yi?
Waaw, entraînement yi gis nga de, ñu ngi si kawam de, ñu ngi si kawam bu baax.
Ah.
Waaw.
Mu ngi joxe.
Waaw, mi ngi indi dara kay bu baax sax.
Ma posé la question.
Waaw.
Balaa ngaa ndogu, lan nga war a wax?
Man non, jànguma nag de.
Jàngoo?
Non.
Léegi we kaay, bul daw. Weer bi feeñ na en français lan lañ koy wax?
En français non, jànguma.
Jàngoo?
Non.
Ah, kon nee na jàngul. Sëñ bi, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa am jàmm.
Tur bi?
Tur bi Papa la.
Papa. Na xamu?
Nice.
Dafa koor.
Ah, koor gaa ngi nii di neex di xaw a metti rek.
Xaw a metti, lu tax nga ne daa metti?
Ah, parce que da ngay woor ba 18 heures jot. Waaw. Mais nañ muñ rek, ñoo xam ne léegi mu jeex.
Ah.
Waaw.
Daa mel da ngaa ragal koor.
Man rek, man damaa ñeme koor de.
Ah, yow nga ne dafa metti.
Damaa bëgg lekk ba pare.
Nduru nga ko.
Ñeme koor.
Ah, yow da nga ne dafa metti.
Non, pourtant métti na, méttiwul laa wax.
Noo def ak koor gi ak entraînement yi?
Ah, koor gaa ngi nii rek, xam nga entraînement yi, lekk ba lekk lu bëri, ñëw fii entraîné, ñàkk tooy xep, yaa boo paree sanguwaat, reer, tëdd nelaw.
Ba yaa ngi ci yëg sa bopp?
Non, maa ngi ci yëg sama bopp bu baax.
Ah.
Gisoo ba ma kiiwee ba léegi maa ngi.
Sooy entraîné, looy entraîné?
Man ay pétin laay dawal, gisoo.
Ay pétin?
Waaw.
Doo ma ci jàngal.
Ñëwal, boo ñëwee ma jàngal la ba nga doyal.
Kon baax na.
Jeex na.
Léegi question yi ma lay laaj, ñaari question.
Waaw.
Balaa nga dog, lan nga war a wax?
Eh, loolu xaw ma ko.
Xamoo ko?
Déedéet.
Man ma jàng luñ la arab.
Man bisimilah rek lekk.
Bisimilah.
Waaw.
Dagan na.
Am na lu ma jot a jàpp, xaw ma allahumma laka sumtu wa bika amantu wa axar, xaw ma lan far la far.
Bul dem.
Xarti wa ma xaw ma lan bisimilah, ndog jot na ci Dakar.
Ba xam ko après ma laaj daal la. Deuxième question bi. Weer bi feeñ na en français, noonu lañ koy wax?
Weer bi feeñ na.
En français.
Ah, le soleil est feeñ.
Nee na le soleil est. Weer bi feeñ na en français.
Xam nga ne
xaw a rëdd nii rek.
Xam nga ne Yàlla fa ne. Islam fa ne bu ngeen gisee wóor leen, bu ngeen gisee ba léegi, ah, xëy na ngeen bañ a wóor quoi, waaye bu ngeen gisee rek wóor leen.
Mais weer bi feeñ na en français laa wax, nan lañ koy
Weer feeñ en français, man nag jàng français daara daara.
Tey.
Est Monterrey. Du jant, weer la. Le weer est Monterrey.
Maanaam weer bi feeñ na en français.
Waay, voici la lune.
Weer bi feeñ na en français, lan lañ?
Voici la lune.
Wax ñu lune de.
La lune est revenue.
La ciel est Monterrey.
La lune est revenue. La lune est revenue.
Weer bi feeñ na.
En français.
La lune est revenue.
La ciel est mon terrain.
Ah, kon baax na moo tey.
Waaw.
Noo tudd?
Sine Saalum.
Ça va?
Ça va bien.
Noo dundee koor gi?
Ah, koor gi mu ngi saf saf nànk rek.
Nga ne dafa saf?
Ah, saf na moom.
Saf na.
Saf na kay.
Mbaa yaa ngi woor?
Waaw.
Noo dundee entraînement bi wala yow entraîné woo?
Entraîné wu ma de.
Noo dundee koor ak ambiance beeg du genre yooyu noonu?
Dawal. Neex rek, sant Yàlla.
Ah, léegi nag balaa ngaa dog, la nga war a wax?
Bisimilah.
Kese?
Waaw.
Foofu rek nga yem?
Waaw.
Léegi yaay, weer bi feeñ na en français.
Lee jant lee taxaw si kaw nii kaw.
Weer bi feeñ na en français, lan lañ?
Voici la lune.
Wax ñu lune de.
La lune est revenue.
La ciel est Monterrey.
La lune est revenue. La lune est revenue.
Weer bi feeñ na.
En français.
La lune est revenue.
La ciel est mon terrain.
Ah, kon baax na moo tey. Ni ñu ko doon defee chaque saa su ne, ñu ngi woon fii Technopole doon def suñu rubrique koor. Xam nga micro trottoir, tàllal nañu bëri, wax nañu aussi nu ñuy préparer seen koor. Aussi tamit wax nañu nu ñu seen sport nuñ koy pratiquer ci biir koor geeg yooyu noonu. Jaajëfal nañ leen, question yu bëri na, réponse yi bëri na, risques yi tamit am na, mais tenir nañ, xam nañ tamit lu ñu war a def. Kontaan nañ trop, macha Allah, di partager ak yéen émission bi. Te aussi bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne YouTube Xodere TV Sénégal, chaîne bu leen di jox lu baax lu neex. Activer leen, liker leen, aimer leen, partager leen. Merci beaucoup.